أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ba tey ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne ma: laa tadxuluuna aljanna xata tu'minu, wala tu'minu xata taxaabu, alaa adullukum ala cheyin iza faaltumuhu taxaababtum, afsu salaama baynakum. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, sunu yonent xamal na ma, nee na ma: du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen a gëm Yàlla, du ngeen gëm Yàlla lu dul da ngeen a bëggante. Waaye waaye ndax du ngeen ñëw ma wax leen benn mbir boo xam ne su ngeen ko defee yéen ñëpp di ngeen bëggante? Mu ne: tasaare leen jàmm seen diggante, dee leen nuyoo fu ngeen toll. Mbokk jullit yi, xadis bi ci kenoy diine la bokk. Xadis bi ci xadis yi gën a màgg, yi gën a rëy ci xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Ndax ab jullit dundam yépp ci kaw suuf, li mu fi bëgg am mooy ngërëmal Yàlla. Ginnaaw bakkanam bu dajeeg boroomam, la mu bëgg mooy dugg aljanna. Kon sunu dundu àdduna, jaamu Yàlla yiñ fiy def, kër-kër yi ñuy kër-kër yi, julli, woor, jàpp, jàng alquran, joxe azaka, aji Màkka, mbooleem lu baax lu ñuy def, sunu jubluwaay yépp rek mooy Yàlla fay ñu ëllëg, dugal ñu aljanna. Kon yonente alayhi salaatu wasalaam bu jógee taxaw di ñu jàngal ana lan la ñuy def ba dugg aljanna, kon loolu lu jaadu la jullit bu nekk xam ko, xam ana yan yoon, ana yan mbir, ana yan jaamu Yàlla yoo xam ne moom jullit bi bu ci taxawee dugg aljanna. Yonent bi nee na du ngeen mën a dugg aljanna lu dul da ngeen a gëm Yàlla. Kon dana jaadu cib jullit su bëggee dugg aljanna mu fexe ba gëm sunu borom subhaanahu wa taala, ndax yonent bi loolu la wax: hatta tu'minu, lu dul da ngeen a gëm. La ñuy gëm nag Yàlla kese lay doon, duñ ko bokkaale, duñ ko dendaale, duñu gëm leneen lu dul Yàlla, Yàlla kese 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 kese. Tey di nga gis mu nekk njuumte cib jullit, ngay wax ak sa mbokk jullit naan ko yow gëmoo lu dul Yàlla, yow gëmoo dara, ndax yow gëmoo lu dul Yàlla. Ku gëm Yàlla kay mooy ki gëm, ki gëmul Yàlla kay ki gëm leneen wala ñeneen, kooku mooy ki gëmul dara. Waaye ki gëm Yàlla kooko nekk ci dëgg, ki gëm Yàlla kooko am ngëm, ki gëm Yàlla moom mooy jullit, ki gëm Yàlla moom la Yàlla di nangu ay jaamu yàllam. Mu ne du ngeen dugg aljanna lu dul ngeen gëm, waaye du ngeen gëm lu dul da ngeen a bëggante. Kon mbir yi escalier la par escalier. Dangaa bëgg a dugg aljanna, doo dugg aljanna lu dul nga gëm Yàlla. Dangaa bëgg a gëm Yàlla, fokk nga bëgg say mbokk jullit. Wala tu'minu xata taxaabu, du ngeen gëm lu dul ngeen bëggante. Allahu akbar. Waay waay mbokk yi, man de bëgg naa leen, bëgg naa leen ngir Yàlla kese kese kese, loo xam ne dara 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 raxu ko, Yàlla kese, di ko seede sama borom ne bëgg naa leen. Mbokk yi, nañu bëggante, ndax mbëggeel mooy tax ñu am ngëm, ngëm mooy tax ñu dugg aljanna. Kenn ku nekk ci ñun dangaa war a bëgg say mbokki jullit, dangaa war a bëgg Képp koo xam ne baatu muslim mi ngi ci moom, ndax al muslim axul muslim. Ba ca tegu mooy su ngeen bëggee bëggante mooy lan? Yonent bi nee na afsu salaama baynakum, dee leen nuyoo, tasaare leen jàmm, ndax jàmm ci turu Yàlla yi la bokk. Aljanna sax am na kërug jàmm. Nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah, mooy nuyoo jullit. Loolu lañu Yàlla tànnal, loolu la Yàlla wax ñuy nuyante. Nee na buñ ko defee bëggante. Saa yoo rombee sa moroomu jullit ne ko Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waxuma nga ne ko assalaamu aleykum, waxuma nga ne ko asalaamaaleykum, déedéet, ndax yooyu baaxul. Assaam mooy almawtu, mooy dee. Ndaka la jullit jàkkaarloog jullit naan ko Yàlla na nga dee? Assalaamu aleykum mooy Yàlla na nga dee. Maalaka salaam mooy Yàlla boo am jàmm. Loolu yooyu nuyoo kenn du ko nuyoo. Nañuy fexe ñu jàng nuyoo bu baax bi, nuyoo bi wér te mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noonu la ñuy nuyoo, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Loolu la ñu Yàlla tànnal. Keroog ba Yàlla bindee Aadama alayhi salaam, guddaayam nekk 60 zira. Ci déggin bu gaaw mooy guddaayam nekk 60 mètres, yaatuwaayam nekk 7 mètres. Wa tuuluhu 60 zira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla ba mu sàkkee Aadama ba pare, summa qaala, Yàlla da ko ne izhab fa sallim ala ulaika min al malaika, dama nga nuyu mbooloo malaaka yee. Fastami maa yuhayyuunaka, nga déglu lan lañ lay tontu, lañ lay nuyoo. Soo ko dégloo ba pare, taxiyatuka wa taxiyatu zurriyatuk, loolu mooy sa nuyoo, loolu mooy sa nuyoo xeet. Fa qaala assalaamu aleykum, Aadama ne leen assalaamu aleykum. Fa qaalu, malaaka yi ne ko assalaamu aleyka wa rahmatullahi. Fa zaadu wa rahmatullah. Malaaka yi daal ne fay Aadama nuyoo ba pare daal ko ci yokkal wa rahmatullah. Kon loolu loo ci jàng mooy buñ la waxee assalaamu aleykum, yow mi fay nuyoo da ngay wax wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ki lay nuyu bu la waxee assalaamu aleykum wa rahmatullah, yow mi fay nuyoo da ngay wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon doomu ndey, mbokki jullit yi, dafa bokk ci njëriñu nuyoo ñu war koo xam ñun ñépp. Àq la boo xam ne danga kaa yoreel sa mbokk jullit, sa mbokk bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, danga ko yoreel àq. Àq bi mooy soo dajeeg moom nga nuyu ko. Iza laqiitahu fa sallim alayhi, saa yoo dajeeg moom danga kaa war a wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj nañ ko, waaw, mbir yi lu ci gën a baax? Mu ne tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Ya rasulallah, diine ji lu ci gën a baax mbir yi? Mu ne ngay togg di jox nit ñi ñu lekk, koo ngay nuyoo koo xam ak koo xamul. Kon doomu ndey, nañu góor-góorlu sunu kemtalaayal kàttan. Li ñuy ut ci àdduna mooy am jàmm, li ñuy ut ci àdduna mooy dugg aljanna. Ñaar yooyu nag liñ koy may mooy am jàmm ak dugg aljanna mooy bëggante. Suñu bëggante, suñ bëggante duñ ko mun a am lu dul dañoo tasaare jàmm. Jàmm mënuñu koo tasaare lu dul suñuy rombante, dañoo war a nuyante. Kenn ku nekk ci ñun nga jàppal loolu sa mbokk di ko nuyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari jullit suñu dajee, assalaamu aleykum wa rahmatullah, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, ñoom ñaar ñu tegante loxo, tegante ay mbagg, daa di doqoo. Yonent bi nee na ñoom ñaar ñooñu suñu bàyyante, seeni bàkkaar wadd na foofu ñu taxaw, seeni bàkkaar Yàlla jéggal na leen ko. Allahu akbar. Nga dajeek sa mbokkum jullit ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah, ngeen sësante dënn yi, daa di tegante mbagg yi, daa di doqoo. Kenn ku nekk ci yéen Yonent bi nee na boo bàyyee sa loxo moroom, bàkkaar yi nga defoon yépp Yàlla jéggal na la ko. Mbokk yi, lii fan lañ koy jëlee lu dul ci lislaam? Lii fan lañ koy jàngee lu dul ci sayyiduna Muhammad? Waaye di romb di nuyonte di nuyo yu kenn xamul, jàmm ngeen fanaan, jàmm ngeen yendu, Jóob, Njaay, Faal, Caam, ana na loolu du nuyoo. Nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yal nañ Yàlla defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.